Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci àjjuma ji, di feddali suñu kóllëre ak yéen. Tey nag dañ leen indil may leen benn sirru boo xam ne ñu ngi koy tudde nafaxatu yawmin, dundu benn bis, muy dépense. Secret bi nag day secret bu wér-wér boo xam ne ñun ñi rek laata ñu ko jot def nañ ci xaalis bu bare bare, waaye nag xam-xam mooy tëdde noonu. Man nga am dara mu jafe la, keneen am ko mu yomb la. Tey nag incha allah dañ leen indil pour baaxe leen ko. Xañ na sax dégg ngeen ko ba tàyyi ci yeneen nit ñi di ko wax. Nafaxatu yawmin nag mooy secret dépense, koo xam ne danga bëgg dépense yomb la. Boo xoolee suratul Ixlaas yi muy xul huwa allahu ahadun allahu samad ba mu jeex, danga ciy nemmiku juróomi tur Yàlla yoo xam ne moo ci nekk, mooy huwa gi ñokk gi ak allahu gi ak ahadun gi ak geneen allahu gi ak asamadu gi. Yooyu mooy juróomi tur Yàlla yi nga xam ne moo nekk ci suratul Ixlaas. Ahadun ku mujj gi muy kufaan ahadun, loolu wax la waaye du tur. Kon nag boo adadee huwa ak allahu ak ahadun ak allahu ak samadu, dalay jox 291, 291. Boo jëlee nafaxatu yawmin muy dépense bis ci arab, moom it boo ko adadee dalay jox 291, mu tolloog huwallahu ahadun allahu samad. Moom lañuy wax ni assirru fil adadi. Kon ki nga xam ne moo koy liggéey juróomi tur Yàlla yi lay liggéey, di liggéey Lixlaas yi bam jeex, da koy liggéey 291 jalb, maanaam dangay njëkk benn bi def juróom-ñeent fukki def 200 yi. Waxtu wi nag lañ taamu ku ko liggéey. Waxtu boo ko liggéeyee baax na, waaye waxtu wi nag lañ ci gën a taamu, muy boobu defee ñaari rakk ya fajar yi ba noppi, laata ngay julli ñaari rakka suba yi ci diggante boobu, boo ko ci mënee def moo gën. Waaw, maanaam diggante julli fajar mooy ñaar rakka yi ngay njëkk julli, soog cee teg julli fajar gi, soog teg julli suba gi, nga toog rek def ko wallahu ahadun allahu samad, wallahu ahadun allahu samad 291. Boo ko saxalee, wax nañ ne bu fekkoon ne dangay xëy di tëju sa néeg sax, des na la fëgg jox la la ngay dunde ci bis bi. Muy sirru bi lu ama am solo la, loo xam ne jarbu nañ ko ñun ba tàyyee tàyyi, jox nañ ko ay nit ñu jarbu ko, gis li ñu ci wax du sikk sàkka, du ay caaxaan. Lixlaas yi nag bari na ay yoon, waaye xëy na danañ ci dikkaat ci yeneen jataay incha allah. Waaye lii daal secret la ci boo xam ne secret boo ama am solo la. Yàlla dogal na ñun bañ ko jot ak léegi ëpp na 20 at. Waaw, kon mbokk mi nga xam ne yaa ñuy déglu, mën nga koy jël di ko jëfandikoo, moo xam góor la nag, moo xam jigéen la. Waaw, ndax mel na ni bari na jigéen ñoo xam ne ñoo yor seen kër. Waaw, moo xam góor la mën na ko jëfandikoo, jigéen ñi tamit mën na ko jëfandikoo. Képp koo xam ne daal buñ xëyee yaay dépasse bi yow la war, wala boog yaa koy joxe, boo ko saxalee incha allah danga ci am lu kawe sa njort. Kon mbokk yi, loolu la leen indiloon ci suratul Ixlaas yi. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, Ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.